Naka la?
Ibrahima Diédhiou. Waaw, jóge ba Jaxaay. Waaw.
Mais Ibrahima Diédhiou moom Joolaa la.
Waaw, Joola, waaw, macha Allah.
Macha Allah. Alors, ban gis-gis nga am ci point de presse bi ak déclaration Ousmane Sonko?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, mooy dañ koy rafetlu trop te sant kilifa waa Yewwi Askan Wi. Du ma wax Sonko kese, ndax ñoom ñëpp a ko bokk. Lii dafay wane ne liñ leen yàgg di collé étiquette bi ñu leen yàgg collé du seen étiquette. Ay nitu jàmm lañu. Ndax bu doon bu ñu toppoon jeunesse bi, ndax jeunesse bi pare woon nañu pour sacrifier seen bopp. Ndax ba ci biig la ci mujjee, ah man ñëw naa ba buntu kër Sonko parce que tiitoon naa di ko ñu bëgg koo ñaan ngir mu bañ a génn. Mais moom bu mu génnee ba gis mbooloo mi, dafa leen: "Lan ngeen di wut fii? Lu xew?" Ñu ne ko: "Bëgguñu nga génn." Dañ ñun ñooy xale jeunesse bi de, ñun ñooy porter combat bi. Kon mu xam ne bu ne woon acca rek, ñoom ñoo nga ca ngeer mbir pour bañ loolu amaat. Ndax ñett yi la faatu rek wala ñeent ya neexul kenn te kenn ñaanatu ko Yàlla. Loolu moo tax ñu teg lépp ci suuf. Donte wax nañu yeneen raison yi nga xam ne mooy ñii ñu ngi tabaski, yooyu yëpp a ngi ci. Mais li gën a ëpp solo man ci sama jàngat mooy bakkan yi rot wala ñeneen loru ci, ndax ñi tëdd hôpital wala ñu ci gaañ, ñoo ñëpp mënoon naa ñàkk. Kon léegi may na leen chance, kenn ku ne nga manifester sans pour autant nga sànni kenn xeer wala nga toj leen, toog sa biir buur ko tëgg say pot, yàqaloo kenn te di nga woon dëgg ñi.
Mais père, dafa am ay malades yu tëdd si hôpital yi, ñoom tamit tëgg bi mën na leen indil problème.
Waaw, alaa kulli haal, loolu moom mun du ci mën a ñàkk. Mais nag malade bu tëdd ci hôpital, ñoo ngi leen di masaw. Mais loolu moo gënoon gën a sedd fuuf ay nit fekk si leen, parce que bu ñu génnee xale yi ma gis nii, bu Sonko reculé wut, Macky reculé wut, non non, jaar pare nañu pour joxe seen bakkan. Te bu boobaa dañuy waxati sax ñu tëdd hôpital, leneen la ñuy waxaat. Kon ku may chance ñi ñëpp ñu nekk ci jàmm, dëkk bi ni kenn ku ne nga ne ci jàmm rek, jar na lu ne.
Alors yow mi nga xamante ni du ñàkk fekkee nga génération yi passé, président yi fi nekk, que ce soit Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, donc ci côté opposition, lan nga jàpp ni moo différence Ousmane Sonko ak opposition yi fi jot a jaar?
Waaw, ci côté opposition, alhamdulilah, fekke naa ñett yooyu yëpp nga wax. Senghor fekk na ma fi, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci waa Yewwi. Mais da am différence bu rëy, différence bu rëy. Politique ni ñu ko doon doxalee, ni ma gisee jeunesse bi sax ñu commencé ci adhérer, cela veut dire que langage de vérité bi muy tenir, langage de vérité, ku mu waxal ku ne te ba pare daf waxul, yemul ci wax ko, mais daf koo jëfee. Parce que fa mu jaar, bu dee Sonko fa mu jaar, bu doon alal kese kon ñor, kon ñàkkul dara. Mais gedd na lépp ngir sauvegarder stabilité dëkk bi ak koom mu dëkk bi. Ku jaar foofu nag, bu la nee jox leen ma réew mi, ma delloo leen lu ko. Day dugg nga toog ci buntu milliard, jëlew ca dërëm. Ñun wóolu nañ pour dénk ko alal Sénégal yëpp, muy suñu ressources minières ak suñu ressources halieutiques ak suñu lépp. Wóolu nañ ko koo dénk parce que xam nañu dërëm du ci manqué te kenn ku ne da nga jot sa wàll. Waaw, kon politique boobu sincèrement moo motiver jeunesse bi nii.
Yow mu la motivé également?
Man mii moo ma motiver également, voilà.
Ak salaam rek.
Dëkk bee neex, Macky Sall mu ngi koy liggéey.
Dëkk bi neexul dara, dañoo sonn.
Après nga ne mero.
Ah mais mënu ma mer parce que ñoom doo jaay doole la ñuy jaay tamit. Te man benn message laa leen bëgg a lancer, yéen ñii journalistes yi. Faa ngeen dem au hauteur du pays, ngeen filmer nit ñi di gis. Loolu mooy seen liggéey, am ngeen responsabilité boobu. C'est très important, c'est très important.
Yow fan nga dëkk bay waxee?
Man maa ngi dëkk Casamance. Pour ma wax la lu gàtt, suñu village lampe courant robinet sax mosuñu ko gis foofu.
Village bi mu tudd?
Village boobu mu ngi tudd Bugutub. Bugutub, yow mii xamoo ko.
Jege na si Ndom, jege na si Ngom, jege na si Ndom.
Si Ndom, non, sori na diggante boobu, sori na trop parce que da ngay ñëw ba Bignona, nga wàcc dem ba Jure, ci ngay door a dem ba ci dëkk yooyu noonu. Dëkk yooyu c'est grave là-bas. Bu ñu añee, añ bi la ñuy jël, xam nga añ.
D'accord.
Añ.
Léegi loo gisee si point presse bi?
Point de presse.
Macky Sall, président Ousmane Sonko, li mu woote démb concert casserole.
Sonko moom, ñun ndigal rek la ñuy topp. Man jógee ma fii sax, maa ngi jógee fii ba Kees. Maa ngi jógee ba Kees, sama xaalis laa jël fay chaque jour. Saay bu wootee fii, bu wootee fii ba Casamance sax, dama daan fay sama paas Kees, jógee Kees dem Casamance. Parce que moom dafa am lu mu waxoon, lu mu wax nit ñi, loo xamante ne dafa dugg sama bopp. Kenn benn mbindeef buy dox ci kaw suuf mënu ko dindi. Waaw, loolu Sonko daf ñu jaral loolu noonu. Waaw, loolu mooy sama activité. Te yéen journalistes yi ngeen dugg au fond du pays. Waaw.
Fan nga dëkk?
Fii Sénégal.
Militant Ousmane Sonko.
Militant Sénégal la.
D'accord, mais Ousmane Sonko moo la fi indi.
Ousmane Sonko mooy sama leader, moo ma fi indi. Amérique laa nekk, New York. Waaw, moo tax ma bàyyi sama liggéey ñëw fii Sénégal si projet bi nga xamante ni incarné na ko, taxawal ko, ñu teg si suñu bakkan bii nag, ñu jiital ko te duñu si give up, duñu reculer, duñu tàyyi, duñu sonn. Dundam nag moom jaral nañu lu ne. Maanaam ñun bu dee ñëwoon tey, ñun ñu dee, moom mu dund, ndax projet bi foofu lañ toll ak Ousmane Sonko.
Macha Allah. Alors suba concert casserole bi, ñenn ñi jàpp ni bon, jarul woon ñu koy defaat parce que bëri na ay malades yu nekk si réew mi, ndax Ousmane Sonko bii 30 minutes la wax, 30 minutes guddi àjjuma ngay fëgg di fëgg loolu tamit.
Waaw, xam nga sa question bi compliqué wul. Réew mi, nga baal ma de, réew la boo xamante ni dafa bëri baat boobu ñuy wax naafiq. Tey réew mi, ñun li ñuy xeex mooy ñi si hôpital yi jóg taxaw doxi seen soxla. Ñun loolu mooy suñu combat. Tey jii nii buñ ñu bàyyi woon ñu dem manifester wu, buñ ñu bàyyi woon ñu dem manifester wu ji, tey tëgg bool mën na bañ a am, ndax danañ dem def suñu manifestation normale, ñibbiwaat suñu kër, buur yi du jóg, dara du jóg. Lu tax waa ji bañ? Loolu mooy question bi. Mais ñi si hôpital yi, hôpital yi ay xotto fa nekk, dara newu fa, ay lal kese moo fa nekk. Mais lu ñu leen di fajee amul si hôpital yi. Lu ñuy fajee malade yi si hôpital yi ak docteur yu doy amul si hôpital yi. Ñun loolu la ñuy xeex. Loolu nag xeex ko moo ñu bàyyi fii, moo war a ñuy fëggi bool. Li ñu war a wax mooy réew mi, dictateur bi fi nekk, nga toog sa kër, ñu ñëw jël si benn góor yàlla boo xam ne dara defu ko, yóbbu ko kaso, indiwaat ko. Loolu mooy li ñu war a wax. Li ñu war a wax mooy réew mi, adduna bi yëpp ñu ngi si crise. Boo demee Amérique ga ma nekk, dañ lay jaay jën bu dund si seen bitig yi, seen supermarket yi, dañ lay jaay jën buy dund. Te pourtant seen géej yaa ngi am jën, laaluñu ko. Dañoo réserver seen i géej, ñëw di jënd suñu jën yi ñun di ko fa yóbbu. Jël jën buy dund, boo ko soxlaa ñu jaay la ko si marché bi laa la wax. Dégg nga li may wax bu baax. Tey jii xam nañ ne crise bi kanam la jëm. Tey suñu président de la République mu nga Allemagne di réunion, di photo wu ak président ya. Ñooñu seen intérêt moo tax mu dugg seen biir. Mais dañoo dépassé buumu jaam gi, dañ koo tekki. Tey Biden, boo demoon Amérique gee, boo ko bindee lettre mu bind mu tontu la. Boo ko soxlaa photo wu ak moom, américain soxla wut photo wu ak Biden. Xam nga lan la soxla? Laaj Biden nu muy def ba liggéey. Te ñoom amuñu problème mu liggéey. Waa ji la muy dem di photo ak ay Biden, di daje ak moom, di dem France di photo ak Macron. Ñun loolu nekkul suñu yitte. Suñu yitte mooy réew mi. Tey nawet bi, baykat yaa ngi ne sango saako engrais di jar 25 000, 26 000. Boo bokkul APR doo am carte, doo am saako engrais. Baykat yaa ngi ne di lekk mbiskit ak ndox. Tey foofu la réew mi toll. Léegi la indi loolu ba malade yi feebar dem hôpital, loolu lañ bëgg a saafara. Loolu mooy wax ji. Kon suba na ñëpp génn. Sant yi, gis nga kii ay sant la yor. Génn leen seen sant, fëgg ko. Parce que ma ne manifestation la ñu wax.
Koy jàng ba mu
Lépp luy indi bruit def leen ko ba adduna bi dégguñu.
Leen cher.
Waaw, day wax ba mu yàgg mu joxoon seen sant yi ni sant yi na génn ñu fëgg.
Non, gentil moom pour liggéey la moom. Mais cin yaa ngi ci biir kër boo dugg am na waañ kay. Nañ génnee cin yëpp. Mais gentil moom pour liggéey la. Waaw, nañ ñu bàyyi gentil quoi.
Yow say sant doo ko jël di ko
Non, mais Déthié nag laa bëgg mu falu nag noonu président.
Waaw, xaaral, yow di nga jël say cin yow di ko génne.
Ah waaw, pourquoi pas, waaw.
Yow pare nga pour fëgg, mais pare woo pour sant yi bouger.
Non, gentil moom du dem maître kay.
Sant yi bu dee doo tabaski.
Liggéey la.
Sant yi bu ko waaj xëccee doo tabaski du am.
Ah. Non, su ko xëccee ma wax ak moom de.
Ak loo bëgg-bëgg Sonko.
Waaw, lu ma bëgg Sonko, gentil moom si laay suturloo. Waaw, lu may suturloo moom du ma ko yàq moom. Cin yaa ngi ci waañ yi.
Nañ ko jël.
Waaw, nañ jël.